Suba mu mel ni bi ñu demee ba bay waaj a sës, jóg nañ, ndax dañoo xoolee ba xale yi jël seen place, journaliste yu ndaw yi. Damay bañ a tudd kuréel gi, Fatima di fi yemale émission bi.
Bàyyi journaliste yi ndaw yi ngeen di wax, convention des jeunes reporters, loolu jàll na nag. Léegi nañ leen wax ci li nga xamante ne moom mooy problème bi dëgg dëgg dëgg. Mais loolu rendez-vous boobu jàll na bu yàgg. Waxal ci li nga xamante ne mooy ne bàyyi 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 jeune reporter yi. Maay seen.
Président moo leen dalal.
Voilà, léegi nag ñoom nañu def ñu dem dalal leen.
Président Lamine Gueye mooy li ma la doon wax, ne daal boo leen tuddee rek Fatima moom day daal di taxaw. Fatima kay moom.
Maay seen avocat ci plateau
jàll na, mais day mat a fàttaliwaat ñoom pour ñu xam seen place. Gis nga, journaliste Sénégal dañ doon daw géttug bukki far tàbbi ci géttug gaynde. Xaw ma ndax di nga xam loolu wala. Dañ doon daw Macky Sall ak ñoñam, muy taloore lu bari. Ñëpp jublu focus ci Ousmane Sonko pour mu ñëw falu. Jàppoon nañ ni buñ faloo ñu am aviya. Ndekete yoo dañoo bañ koy tuur ndox ci kaw lal, dem dabu ji kuy dem ginnaaw kër ci kaw lal. Jóge ci géttu bukki tàbbi ci géttu gaynde doo doy. Dañu leen a ñàdd pour war leen a rey. Jubluwuñ ci lenn lu dul installer dictature ci réew mi. Jàpp nañ ni ci kaw journaliste yi la ñu war a njëkke ak waxkat yi, maanaam ni ñu tudde ay chroniqueur. Ousmane Sonko nag, Yàlla daf ko bindee effacé la mën, mënul tabax. Waxoon na ko, newoon na day effacer waxkat yi. Laataa mu koy wax, ay ñooñam jógoon nañ pour effacer lépp lu France moom ci réew mi bi muy opposé. Ay ñooñam jógoon nañ pour effacer li nga xam ne mooy Auchan, effacer li nga xam ne mooy Total. Bi loolu échoué, mu ñëw na kon léegi day effacer këru presse yi, di ci dox, di ci wax. 385 entreprises boo xëyoon tëj ko. Xam nga Lamine Gueye mi ngi naan ay ñoo xam ne am nañ ñett. Lamine, ñi ci ëpp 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 techniciens yi rek dañuy romb trois personnes. Tey ay milliers de personnes la bëgg a yóbbuwaat, ñu xëyaat tëddaat seeni biir kër. Loolu nag li ko waral du lenn lu dul équipe gouvernementale bu tële bëgg a nëbbu ak tëleem. Dañoo jële ci réew mi toog muy dox. Ñoom ci li ñu wax, Amadou Ba ne woon toog muy dox de baaxul, waaye wax muy dox a ko yées. Toog muy dox lu bon la, waaye fen muy dox, sos muy dox moo ko yées. Bëggatuñ gis journaliste bu tëddee njaaxaanaay, bëggatuñ gis chroniqueur bu yee peuple bu Sénégal. Ki ñu bëgg mooy kiy parparloo jëme ci ñoom. Su bëggu xëyee taal ay caméram, jël seen ay adversaire politique di leen sosal, di leen xas, di leen wax lu ñaaw. Yeneen télé yi su bëgguñ xëyee taal seen caméra, jël liggéeyu gouvernement yi fi jógee di ko moomale Sonko ak Jomaay, te Sonko ak Jomaay bi ñu fi toogee tey yéeguñu, bësuñu ko daanu. Lii nag lam lay fàttali rek mooy ginaar bu jekkee bay naaw jaaxle dikkal na ko. Kap boo déggee ni ñu waxee ci suba, xam ne presse bi mu ngi bëgg a jaaxle wala jaaxle na. Kap sulli na ay mbóot yu baree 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 bari. Mbóot yi ci gën a fés mooy koppar yi doon jóge ci état bi ñëw ci këru tasukaayu xibaar yi. Nga xam ni subvention la boo xam ne dañ ko daan jox këru tasukaayu xibaar yi ngir lan? Dimbali leen pour ñi ngeen jël, yéen waa privé bi, ñi ngeen jël di leen liggéeyloo, ñu mën leen a jàppale ci lay bàyyi ko ci yéen di dem ci ñoom, ak encourager leen ba ngeen mën a dolli ñeneen ñu ngeen jël ca kër ga ba semeur bi ci réew mi wàññeeku. Ñi nag dañu ay effacé kat lañ. Effacé kat du joxe xëy, effacé kat du tabax, effacé kat du wàññi dundu, effacé kat du wàññi carburant, donte carburant bi wàññi ko na ci àdduna bi. Effacé kat bu ceeb wàññi ko ci àdduna, bala mu koo annoncé privé bi dañ koy yëg ba commencé koo annoncé, moom it mu doog koo annoncé. Effacé kat yàq la xam, xamul defar. Effacé kat mënul dimbali ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci privé bi pour ñu dimbali ndaw ñi nga xam ne def nañ seen formation ba war a yegg ci yéeg joxe loxo pour mën a am luñ jëriñoo ci seenum njàng, ci seen coono, mën ko yóbbu ci seen njaboot. Effacé kat xamul loolu te du ko def. Gis nga ba fa muy mujj leen rek la ñuy créer. Yéen a ngi wax journaliste yoo xam dañuy bind seen turu média ci seen zila ba pare bindaat ci suuf Pastef. Loolu tuuti na, des na. Daañu dem ba ci kanam tuuti, képp koo xamante ne si boo bokkul biir Pastef, bu ñuy defati programme yow doo ci bokk ak koo mën a doon. Commencé naa feeñ ci télé yi. Walfu mu ngi bénéfice u kemtu lay kattanam. Walfu lu mu def jig na ko, lu mu wax jig na ko. Walfu ñu ngi fay ronqi ay nit di leen nommer.
Télé bu tudd Sans Limite, comme ni ma ko waxee woon démb, Sans Limite cim réew, ñu bàyyi ko muy traîner, lu mu wax dagan na, lu mu def baax na, muy xëy di sosal ay gor suba ba jant bi soo, ñu bàyyi ko ci réew mi ni ko yow ci télé yu baax yi nga bokk. Léegi nag CAP bu taxawee def point de presse wax ni dañu war a am ay taxawaay yu am solo ci carte presse yi, ci li nga xamante ni si mooy taxawaayu journaliste yi, séparation bi ñu war a séparer pouvoir ak journaliste yi. CAP dafa yeex, waaye CAP nag ñi leen gën a sonal bokk na ci jeune reporter yi. Ma ñëwaat ci jeune reporter yi bi Jomaay ne taj toog mook Sonko, ñoo def benn kuréel di def seen ay mathématiques, di def seen ay lobby, di def seen ay pexe ba toog ak Jomaay. Biñ toogee ak Jomaay.
Yow léegi yow leer na la ne ñoom ñoo def seen mënin, seeni ay manigance ba toog ak Diomaye.
Seen loxo génnu ci.
Ah.
Seen loxo génnu ci. Man mi deful dara pour toog ak Jomaay, xam nga sénégalais laa, su ma defoon pexe pour toog ak Jomaay, sama président la, man na maa toog ak moom.
Léegi yow da nga jàpp ne jeune reporter yi dañoo am influence ci autorités yi.
Non, maa ngi bëgg a wax li ma ngi koy jàpp ko, bàyyi ma wax rek ba pour nga xam li ma jàpp. Su ma waxee rek di nga xam man la laa jàpp. Li ma jàpp mooy jeune reporter dañ leen a nax ñu ñëw. Lenn rek lañ ci jublu woon: diviser pour mieux régner, pour nañu téye jeune reporter yi, gëmloo leen luñ dul jot pour mën a rey seen patron de presse yi. Ministre bi, dama jël le premier ministre, mais ministre bi ak président rek bi ñu fi toogee tey, li ñu njëkk a wane mooy tooguñoo benn patron de presse, waxuñoo kenn. Waaye sa patron bi lay fay, ñu ay patron toog daan ni tooguñoo ak ñoom, wax la ñeen yow mi ñuy fay, nga xam ne da ngaa am patron avant ngay àgg ci ñoom, nga jéggi sa patron dem gisante ak ñoom, yow lan nga?
Mais les jeunes reporters dañoo am, c'est une convention boo xamante dañ ko teg. Ñoom lu ñu soxla mooy li gën a ñoŋal nekkinu taskatu xibaar yi, les reporters sur le terrain, les relations heurtées yi ñuy faral di am ak les forces de l'ordre et autres, ñoom ak li nga xamante ne moo jëm ci wàllu formation wu taskatu xibaar yooyee noonu. Loolu moom mooy seen mission. Alors buñ leen recevoir pour faciliter leen la tâche, est-ce que loolu mën na am impact ci patron de presse yi?
Wolof daan lay. Nee na benn pàkk du lay, loolu lay la ci ñoom, dañ ko layee. Dañoo bëgg suñu liggéey gën a ñoŋ. Kañ nañ ko doon gëm? Jeune reporter yi toog ci benn salle, bàyyi ma wax, bàyyi Bougane toog, Maïmouna Ndour toog, Youssou Ndour toog, El Hadj Ndiaye toog, ñëpp toog, ñu def débat. Ñun kat bëgguñu leen a jéggi, dañoo bëgg lii ak lii ak lii, point par point, ñu waxtaan, déggoo ci yenn yi, ñàkk déggoo ci yenn yi. Bu boobaa bu ñu déggoowul, président de la République mën na àtte, premier ministre mën na àtte, wala ministre bi àtte. Mais dañ leen a jéggi ñoom dem ci kaw, dañ doon defi pexe. Léegi jeune reporter yi.
Non, foog ma ñëw foofu, foog ma ñëw foofu, parce que da nga wax dañoo jéggi ñu dem foofu noonu par rapport ak le nouveau président de la République, mais on l'a tenté avec le président bi fi nekkoon, Macky Sall.
Ah d'accord, mais.
Dama bëgg rek mu xaw a leer foofu.
D'accord, mais fi toll li ëpp solo mooy ñii ñoo pare pour rendi peles. Macky Sall mën na am daa ñàddoon yëkkati loxoom.
Jàpp ne dañu ko jaarale ci jeune reporter.
Waaw, ma daaneel.